Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Ginnaaw santaat Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di fas yéene àndaat ak concept bi ba tey ci beneen tomb boo xam ni xëy na baax na lool ñu waxtaan ci, ndax it ci phénomène yi ëpp doole ci àdduna la bokk, ak jëm gi mu jëm ci nit. Nit nag lu jëm ci moom rek am solo, moo tax di baax di ko baamu, di ko baamu, di ci waxtaan baax na torop. Muy nit, muy nit en général, nit en général, waaye la femme en particulier. Naa thème bi ñu jël tey muy la femme, jigéen, di être bu bari ay yëf, bari ay paramètres, ndax it nekk gi mu nekk lépp moo tax mu bari lu ci nekk. Kon tey ñu ngi waxtaane la femme, waaye ci ban angle la ñuy centrer débat bi? Mooy la femme, une bourgeoise par nature. Maanaam jigéen, elle est bourgeoise de nature aussi. Thème bu xaw a comique la, waaye it di réalité kese, ndax it léeg-léeg parfois nga wax loo xam ne nit ñi dañuy jàpp ni mën naa élémentaire ci wax, waaye fekk na ci élémentaire la ñuy fondé cycle moyen, ci la ñuy fondé cycle secondaire, ba ci étape université, ci cycle élémentaire lañ koy fondé. Mooy tax lenn lu ca nekk di ci def ay éclairage baax na selon sa déggin, selon li nga ci xam, ndax it mënoo ci wax ba canaliser lépp. Wa ma utitum min al ilmi illa qalilan. Te xam-xam boobule lépp téere bi moo ko détenir, lépp xam, léppi xam-xam yi nit téere bi détenir na ko de façon subtile et claire même, ci waxin wu naqaree dégg, waaye bu leer nag, bu leer nañ wax dëgg Yàlla. Kon la femme est une être bourgeoise de nature. Ah, léeg-léeg on dit par nature, waaye de nature, par nature ou de nature, yépp xëy na mën na bokk, mën na tourner ba egg ci conception bi. Bu ko defee, jigéen, lan mooy jigéen ak fan la jigéen juddoo? Bu ñu xamee provenance am, xam fan la bàyyeekoo, daanu mën a comprendre ay bang-bangam, daañu ko mën a muñal lu baree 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 bare, daanu ko comprendre. Ndax lenn lu la jaaxal rek, li tax mu lay jaaxal mooy ñàkk xam li mu doon rek moo lay jaaxal. Waaw, arab dafay wax ni kullama urifa sababu batala al ajabu. Mbir mi bu ñu xamee fi mu jóge, la ca waroon a nekk lu quelque chose de miracle dootu ci nekk, ndax xam gi nga xam fi mu jógee moo tax. Waaye ku Yàlla dimbali ba nga am tuuti aperçu ci jigéen fan la jógee, bu boobaa lu mu defati rek da nga koy dugal ci Ci loolale xam ne nekk kii fii la jóge, lii jaadu na ci moom. Loolu mooy approche bi nga xam ne tey moom la ñuy tenir pour mettre un éclairage sur ça, te ñu ñaan Yàlla mu defal ñu ci ak fatx ak ubbeeku ba ñu amee ko ni ñu ko bëggee. Jigéen nii mu mel rek la war a mel, ndax fi mu jógee moo tax. Ñun góor, suñu boroom mi ngi ñu binde ci suuf. Na léegi rek nga dégg ku ni la: ndax ñun xanaa binduñu ci suuf? Ndax jigéen binduñu ko ci suuf? Ah kay, waaye dafa bokkul, ndax Alxuraan dafay waxe noonu, dafay wax en parabole, waaye détaillé bi xëy na moo koy def, waaye ñu bari mën nañ ko bañ a déggee noonu. Boo seetloo maanaam ci phase de création, ci niñ ko waxee historiquement parlant, Yàlla subhanahu wa taala dafa yónni ñi muy yónni, ñu dem ci pàkki suuf yépp, jël ci façon suuf yépp, kenn ku ci nekk ñu jël façon suuf yu ne. Bu ko defee loolu moo waral couleur ak couleuru nit ñi ni mu différent we wuute. Bu ko defee Yàlla tabax ci physique gu Sayyiduna Adam, physique am mu tabax ci physique gu Sayyiduna Adam. Waaye foofu li nga ciy déggee mooy bi muy tabax physique boobu ci gisin, tabaxaalewul physique gu Sayyiduna Hawa, autant pour moi, Sayyidatuna Hawa, tabaxaalewul physique am ci gisin, waaye mën naa am tabax na ko ci biir. Kon étape bu njëkk bi, ñun lañ bind ci suuf, ndax suñu maam Sayyiduna Hawa bii góor moom lañ tabax ci physique am noonu ci ban, comme ni ñu ko waxee, min salsalin min hama'in masnun, min salsalin kal faxaar, ak wax yi ca nekk ni mu baree tabarkàlla, te bu ci nekk am révélation yu jéggi dayo ci xam. Waaye gis nga ko noonu mu tabax jëmmu Sayyiduna Adam, mu sax la soob Yàlla ca buntu aljanna, mu sax ko fa ba polémique yu bari am ca. Nit ñi di laaj moo kii lu tax Yàlla def ko, Yàlla lu nam. Il se pose beaucoup de questions, question de savoir pour xam li tax Yàlla bëgg a créer un être qui va lui représenter sur la terre. Yàlla ni leen: je vais établir un vicaire sur la terre. Malaaka yi wax ci wax ju bare bare bare, ñoo ah Yàlla, nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, on te sanctifie, on te glorifie. Loolu dafa doyul, nga bëgg a établir un vicaire boo xamee ne si peut-être va verser le sang sur la terre. Yàlla ni leen: inni a'lamu ma la ta'lamun, xam naa lu ngeen xamul, xam naa lu ngeen xamul, xam naa lu ngeen xamul jooja dara génn ko. Moo tax en contrepartie ci suufa suuf di nga dem ba gis ni ñi doon contester pour Yàlla bañ a créer un vicaire sur la terre, ñooñu dem nañ ba prosterner pour ce vicaire, pour nit boobu ñu créer ngir mu war a bind suuf, wala mu war a dundal suuf ci inni a'lamu ma la ta'lamun. Xam-xamu Yàlla ngoog. Bind nit boo xam ne li ma bëgg ci kaw suuf dina ca mën dara, dina ca mën dara, bu mënul lépp it mën ca dara, à l'aide du Très-Haut. Yàlla rek moo ko ciy dimbali mu mën a représenter, donc sur le plan représentativité, mu mën a def li ko suñ Borom subhanahu wa taala sant, muy ay tâches yoo xam ne da koy def de façon directe wala indirecte peut-être. Kon Yàlla bind na nit, légué na ko ay pouvoir, Wàcce na ko ci kaw suuf, wala bokk avant wàcc gi mu génnee ci moom beneen nit. Foofu nag ci histoire fi Sayyiduna Adama jóge ci wàllu provenance am ak Sayyiduna Hawa du bokk, ndax bu dee kii la, dañoo ñëw ci pàkki suuf yi, jël ci mooñ, xëy na defar ko ba pare dugal biir aljanna. Waaye nit ki ñu génnee ci Sayyiduna Adam, muy Sayyidatuna Hawa, moom lieu de naissance am biir aljanna la. Loolu moo lay jox benn déggin bu leer naññ ci jigéen ni lépp lu mu defoon nañ ko ko mën a baal. Bu ñu jàppee nag dañoo généraliser approche bi ñu ciy def, dañuy yóbbu rek ci dégginu wala ci waxinu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li mu wax ci jigéen. Parce que nit dañ ko bind, wala bokk jigéen dañ ko bind ci biir aljanna. Kon munoo fexe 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 ba bourgeoisie bi mu bëgg a nekk du ci nekk, faaw daf ciy nekk, parce que xolam ak ruuxam mooy tendre vers fa mu jóge woon, muy demeure am boobu nga xam ne fa la juddoo, mooy lieu de naissance am, te fa la bëgg a demeurer, fa la bëgg a émettre. Malgré yi fi xew, malgré xëy na ingérence du grand maudit, ni mu fexee ba ingérer dugg biir aljanna, def la mu def, jigéen ñëw fii ci kaw suuf ànd ak góor à l'accompagnement. Maanaam jigéen dafa accompagner si rek, mën naa ni la ñëwul, ñëw fi, dafa ñëw ngir accompagner góor. Bu góor wàccul woon du ñëw, mais elle l'a fait malgré moom. Ndax jigéen opulence bi muy bëgg a dund ak dund gu nëtëx gi muy bëgg a dund amul ci kaw suuf. Loolu boo ko xamee ba jariñoo ko, caprice su jigéen dootu la impacté. Caprice su jigéen dootu la impacté, ndax it wax dëgg Yàlla dafa yomb muñal, ndax Yàlla mi ko bind, Yàlla mi ko bind, binde ko nii ma la wax, maanaam ak luñ ci xamul ci étape yam ko jaarale, dafa am une compréhension totale sur la femme. Moom Yàlla dafa am ci compréhension bu jéggi dayoo ci jigéen. Dina gën a leer ci kanam, ndax jàngal na ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam propagé ko, wax ko ba ñépp dégg ko, mu jëfe ko ba ñépp gis ko it. Kon ñépp incomplet. Ku góor dafa incomplet, mais rawatina jigéen, elle est très incomplète. Waaye góor tane ko tuuti, diggante bi du sori, ndax 100% kenn amu ko ci. Waaye jigéen mën nañu wax ni 34% la am. Bu ñu doon xool digganteem ak complet, 34 rek la ci dox. Bu dee góor xëy na mën naa dem ba 70 wala environ côté yooyu noonu, maanaam en estimation. Loolu moo tax Yàlla di jàngale ci Alquran Karim, di ñu fàttali, di ñu xamal nan lañ war a dundee ak ñoom. Ndax it waxtu woo fexee ba waxtu woo jéemu la xam loolu, sa dund ak ñoom du mas a neex, ndax da nga dul xam ñi ngay jëflanteel ñu mu doon. Jigéen ay sont des êtres bourgeoises qui viennent du paradis, te àjjana jooju ñu jóge moom la ñuy chercher ci kaw suuf. Munoo fexe ba duñ ko wut. Lépp lu tàng, lu metti, lu am jafe-jafe, jigéen daf koy rejeter. Bu ko rejeté wul en physique, daf koy rejeter en âme.
Te loolu xëy na ci yenn exemple yi, ça va être un peu plus explicite pour ñu wax la nga comprendre ko. Parce que sa naissance à l'enceinte du paradis, loolu mooy indi wax ji yépp. Moo tax góor bu ko bëggee dina sonn, bu ko bëggul dina sonn. Sonn rek. Xëy na ñoom it dinañ sonn, waaye coono bi ëpp à l'égard de ñoom, maanaam ci seen côté, ñun ñooy sonn. Waxuma nag kuy doxee je-m'en-foutisme. Am na ko xam dara du ko sonal fi ni, am na góor goo xam ne dara du ko sonal, mën naa bàyyi lépp ak jigéen ji, yoonam nekku ci moom. Waaye xam nga nag, hal yastawi alladina ya'lamuna walladina la ya'lamun? Ki xas ba xam dootul doxee sañ-sañam, dootul doxee nu ko neex, contrairement ak ki xamul. Kooku mën naa dund dans l'ignorance ba xëy dee, ba xëy dee. Moo tax ñi xam ñoo ëpp problème fii yëpp, parce que da nga dootul am sañ-sañu jëfe leneen lu dul la nga xam ak lañ la xamal. Loolu rek ngay sañ a jëfe. Mooy tax, waaw, moo tax it ku ko xam ba xam ko, da ngay xam ne jigéen dafa attaché wu ci opulence ak la bonne vie, dund gu neex, dund moom yoonam, comment il va faire pour dund, yoonam na dund gi neex rek. Waaye jigéen nag laay wax en général. Cas boo gis rek am na nag ay exceptions. Il y a des exceptions dans la vie. Loo gis am na exception. Waaye pour leeral, jigéen moom ni ko Yàlla bindee de nature, xëy na ku ci génn da nga caa génne par la grâce, waaye jigéen de nature dañ ko bind dans l'opulence ak dund gu nëtëx. Loolu moo waral muy chercher toujours refuge auprès des hommes. Maanaam góor bu xamee rôle am ci kaw suuf ci jigéen, moom lieu de refuge la pour jigéen. Ndax li ko waral mooy biñ koy bind ci aljanna, dañ koo bind seexale ko góor. Maanaam moom bi mu gimmee ci kaw ci àjjana, ci kaw suuf comme noonu ñuy waxe, bi mu gimmee ci aljanna, ci góor la njëkk a yam. Moo tax Yàlla di woyofal ba bu koy wàcc ci kaw suuf, daf koy boole góor pour mu accompagner ko. Accompagner boobu mu koy accompagner, daf koo daggaale lenn ci fruit àjjana, defaaleel ko ko ci góor, ngir saa bu amee problème dellu ci góor pour mu fàttali ko aljana bi mu jóge. Moo waaw, bu fekkee yow Yàlla ci xam-xamam ak ci xereñam daf la booleeg nit ngir mu fàttali ko xéewal gam doon dund fële, kon yow déjà àjjana nga ci moom. Mu est-ce que war nga amati droit di ko tegal beneen dund bu bokkul ak bi mu miin? Dootoo ko amati. Léeg-léeg dañuy faral di fawe benn mbir, te fekk bu ñu xoolee xaqiqa bi day nekk dëgg gu wér kéng. Léegi dañoo tàmm yenn jargon yi, nga am sa coro, ngeen baal ma ci kàddu gi, di ko tuddee moom paradis, wala nga tudde ko aljanna. Moom paradise ci langue yépp, kenn ku ci nekk ki nga nekkal yaa ngi koy tuddee sama aljanna. Mais wax boobu simpleul, simpleul. Te effectivement loolu mooy réalité bi. Xaqiqa bi mooy kenn ku ci nekk ci góor ak ci jigéen, kenn ki àjjana la war a nekk ci yow. Waxuma moom la de, àjjana la war a nekk ci yow bu yi li war a daje bu dajewe, rawatina nag góor ci jigéen, wala xawma jigéen ci góor. Xam nga, boo seetloo, pour jigéen gi sentir ni mi ngi ci demeuram Bi mu soqeekoo li maanaam son pays natal pour mu sentir ko, mënu ko sentir fenn fudul ci ki ko Yàlla booleel. Réew mi nag daa naqaree waxe, boo fi waxee rek ñu daal di xalaatee neneen. Waaye bu ñuy wax ñun boole gi lislaam wax, li tax a jóg lislaam ci lañ nekk ñun. Nekkuñu ci beneen angle. Xëy na ku sa perception yéeg ba dem feneen tamit nga dellu si rek xam ne ñun fi ñuy waxee mooy ci processus bi Yàlla wax ni fi la jigéen di jaar ak góor ba mën a nekk benn ngir jaamu ma, ci angle boobu lañ nekk de, pour ñu teel ko bàyyi xel. Ci biir angle boobu nag, bu ñu ci xasee dugg, représentation aljanna mooy am de la part de la femme, de la part de femme ou de l'homme. Ñaari ñëpp, kenn ku ci nekk mën ngay dégager benn, maanaam benn brise paradisiaque boo war a mën a jox sa morom. Moo tax boo ko seetloo, bu la neexee nga laaj jigéen ñëpp li leen gën a neex, ñu am naqar tëdd ci sa kaw dënn, ngeen baal ma, moo leen gënal. Waaye loolu it dafa am lu ko waral, ndax seen àjjana foofu la nekk. Bi leen Yàlla di bind di ko jaarale ci sayyiduna Adam, ci niñ ko jàngalee, dañoo rocc ci seen faar. Kon demeuram foofu la. Loolu mooy tax bu jaaxlee chercher refuge pour ñëw foofu, nga enlacer ko, peut-être waxtaan ak moom, neexal ko. Waxuñu pour tendresse, dañuy wax li lislaam di wax. Gis nga, dañu war a bàyyi xel ni diine lu ñoo wax souplesse ak douceur, képp ku ko xam ba di ko def, ci Alxuraan nga ko jànge. Ci Alxuraanul Karim nga ko jànge par l'interprétateur suprême, le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom daf ko dégg ci Alxuraan, xam ko, jàngale ko, jëfe ko, ñëpp yi gis. Kenn amatul lay, ñëpp jàngale na ko, ñëpp yi dégg, jëf na ko, ñëpp yi gis. Bu ñu egsee ci étape boobu dina gën a leer. Kon jigéen mi ngi noonu, bourgeoise la de nature. Bourgeoise la de. Bu ko defee compréhension bi Yàlla am ci moom gën a tee rëy, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni, maanaa bu fekkee ni xadis bi ñëwul it, sens bi xëy na mu ni: kamula fi rijaali kathir, waaye wa ma kamulat fi nisaai illa qalil. Maanaa ci góor ñi, boo leen seetloo, ñu bari mat nañ ci. Bu waxee mat nag, mooy mat à leur niveau, maanaam mat ci suñu niveau. Ndax mat moom amut mat, moom rek a mat, moom sang bi sallallahu alayhi wa sallam, keneen matul nag. Waaye kenn ku ne yaa ngi mate ci sa niveau bi nga toll. Waaye loolu tamit li muy tendre rek, li muy leeral mooy imparfait, nul n'est parfait. Waaye mat ci sa niveau mooy li ñu sàkku ci yow nga defe ko niñ la ko sàkkoo. Taxul nga mat, waaye tax na nga mat ci sa niveau, tax na nga mat tamit ci sa partenaire wala ci ñi nga seqal affaire. Loolu mooy kamula fi rijaali kathir, waaye ma kamulat fi nisaai illa qalil. Loolu di compréhension Yàlla bu mu jaarale ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mu joxe ko. Li tax ñu wax ko dinañ ko indi, ndax it laaya moo ci njëkk jàngale ko. Ndax xam nga Yàlla bu demee ba waxee waxin wii ni: wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa taamal salihan nuutiha ajraha marratayn wa atadna laha rizqan kariman. Xam naa ci wàllu jàngale xam-xam, ci wàllu tafsir ak tafsir, dañuy wax ni laaya ji maanaam dañ koo jagleel waa kër yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. D'accord, mën naa nekk, mën naa nekk, waaye Alxuraan dafa fekk ni tafsir rek du ko lijjanti.
Te tafsir, l'exégèse du Saint Coran, dafa am ci ay base yu muy centré wu pour mën a def tafsir. Kay lu kenn du ko dàq, lu jaar, lu am la, lu wér a wér, kenn mënu koo dindi, ndax it ñi ko def dañoo jaar ci ak góorgóorlu gu leer ba génne lu leer. Waxuñ ci seen waxu seen bakkan. Ay nit lañ ñoo xam ni Yàlla moo leen bind, dimbali leen, sont des élus qui ne parlent jamais sous l'emprise de leur passion. Duñ ko def. Waaye il y a l'interprétation aussi qui est là, muy at-ta'wil, wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Bu ko defee, war raasixuuna fil ilmi nag dañuy ñëw rek delloo lépp Yàlla. Bu ko defee ñu booyee nag wattaqullah wa yuallimukumullah, Yàlla nañ Yàlla jàngal ci xam-xamam. Bu ko defee ci laaya jooju suñ boroom di jàngale ni yéen waa kër yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, soxna ya, sunu yaay yooyu yu tedd yooyu le, ku jaamu Yàlla ci yéen, teg ko ci cadre bi mu ko war a teg ci njàngalem Yàlla ak ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daan la jox sab yool mu dikk nekk ñaari yool, nga gañe ñaari ñaari mbir à la fois. Wa taamal salihan nutiha ajraha marratayn wa a'tadna laha rizqan kariman. Xëy na marra huna fi lxayaati dunyawiya wa marra uxra fi lxayaati luxrawiya. Ala kulli xaal, bu mu ci doon, ku ci jaamu Yàlla ñu jox la ñaar. Mais est-ce que garantie boobu góor am na ko? Néew mu amu ko de, waaye gisaguma ko. Alxuraan nag li ñu koy leeral mooy waxu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax sànq wax naa ni la yonent sallam dafa jàngale ni jigéen ñi, ñi ci mat bariwul, d'autant plus que ñi mat ci góor ñi bari nañ, parce que Yàlla dafay bàyyi xel ba tey nature yi, kenn ku nekk fi nga jógee. Am na koo xam ne bi mu juddoo ba léegi mi ngi liggéey, am na liggéey boo xam ne boo ko joxee du ci am problème. Am na koo xam ne bi mu juddoo ba léegi moo mën a yem, dañoo yoon jax. Boo leen joxee liggéey, ñoom ñaar mënuñoo yem ci tâche boobu noonu. Kon ki jige ci kaw suuf muy góor, bu ñëwaatee ci kaw suuf moo koy gën a miin ki nga xam ne dafa juddoo biir aljanna. Dama ànd sama benn mag, ñu dugg ci benn place, yaakaar naa ay Chinois ñoo fa nekk di jaay ay matériel, ay accessoires yu baree bari yu wuute. Ñu ñëw ci partie bi fleur yi nekk, ñuy waxtaan. Ma ne ko man daal jaaxle na, lu tax jigéen bëgg fleur? Fekk na réalité bi ci nekk mooy fleur c'est paradis, fleur c'est paradis. Moo tax daf lay jaaxal yow góor, léeg-léeg nga jël fleur offrir ko jigéen, mais réaction bi muy am da nga naan kii dafa dof. Yow ci sa niveau fi nga toll da nga naan mais fleur nan lañ ci mën a kontaanee nii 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 nii. Fi mu ne am na jigéen boo xam ne nga jox ko fleur moo gën a nga jox ko junni. Bu dee góor gi day xalab fleur bi fële, parce que lu muy dee fleur. Léegi nag jigéen lan moo tax mu attaché wu ci fleur, bëgg ko? Parce que fleur c'est paradis, alors qu'elle est née au paradis. Dañoo am benn compatibilité bu nekk seen diggante. Yow boo xamul, bon, moo tax la ilma lana illa ma allamtana. Yow boo xamul li muy kontaan di am mbégte ci li nga ko jox, moom xam na ko parce que ñoo bokk, dañoo am link. Moo tax yooyu yu mat a bàyyi xel la. Moo tax da ngay sonn rek, munoo fexe ba du gëstu àjjana jëm jóge woon di ca dund. Fii nag la koy gëstoo. Lépp lu fi neex pour moom, moom la. Lépp lu fi baax pour moom la. Gis nga, boo seetloo, boo toogandoog ay jigéen dañuy jàngale, nga dégg luy tell, day daw gaaw enlacé wu ci yow pour wax la ni la système am dafay rejeter tout ce qui est violence, daf koy rejeter bokk, parce que bokkul ci moom. Xam naa damay bañ ñu ni xaw na ma ëppal ci àq jigéen ñi, ci wàllu jigéen ñi, waaye noonu rek la demee, Yàlla xam na ko. Je ne suis pas un féministe nag, nañ ko xam.
Ndax it réew mi daa naqaree waxee, boo waxee rek ñu ni féministe la. Waaw, waaye tamit il est bon d'être féministe, il est bon d'être féministe bu fekkee mooy régler situation bi, amul benn jafe-jafe. Waaye ku xool njàngaleem Yàlla, njàngaleem yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nga xam ne même s'il n'était pas un féministe, il a réservé une part non négligeable pour la femme. Loolu moom lu waay gàtt dégg-dégg ni war na ko xam. Mu ngi noonu. Bu ko defee jigéen a ngoog fa mu jóge daf koy bàyyi xel, daf cay delluwaat. Moo tax maanaam sur la perception de ce verset qu'on a cité tantôt, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw am lu mu ci leeral, dal di wax ni: ida sallat al mar'atu xamsaha wa saamat sahraha wa xafidat farjaha wa ataat zawjaha daxala jannati rabbiha, jannata rabbiha. Maanaa góor xëy na xam-xam dafa yaatu, kenn ku ne ak sa xam-xam. Man garantie bii yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam jox jigéen, gisuma fu mu ko joxee góor, te duut ni moom moo ko wax, moo ko wax ci xalaatu boppam. Yàlla subhanahu wa taala moo ko yaxal ci Alxuraan, mu dégg ko moom, ndax li apparent ci Alxuraan, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ko dégg di ko déggale. Loo ci xam moo la ko xamal, loo ci xamul nga xam ni danga caa jotut. Kon moom rek moo dégg Alxuraanul Karim. Man gisuma ci Alxuraanul Karim, sama gëstu nag soriwu ci, ndax li ci apparent sax li ma ci xam bariwut. Waaye moom mi dégg lépp sarax nañu ci xadis boo xam ne mën nañ cee sukkandiku ba xam compréhension bi Yàlla réservé jigéen ci kaw suuf. Musuma dégg fenn ñu ni góor bu jullee farataam, woor weeru kooram, natt azakaam, dina dem aljanna. Loolu musuma koo dégg. Mën naa am nag, ndax julli li muy baax baax, natt azaka li muy baax baax baax, woor li muy baax baax baax, Yàlla bu koy wax ci Alxuraan danaan laallakum tuflixuun, wala mu teg ca leneen loo xam ne néew la directement, maanaam langage direct boo xam ne danaan la fii la jële la jëmee. Alxuraan ñaare ñaare du détaillé ci loolu, ndax xam na ni julli mën nga koo def ba noppi, woor mën nga koo def ba noppi, natt asaka mën nga ko def ba noppi, ñu jël ko sànni ko aux rivières. Kon nañ ko def ndax ndigalu suñu Borom la, mais on compte pas trop sur ça. Buñ ci compter bu baax a baax a baax a baax, ndax Yàlla volonté d'Allah, machia, coobare Yàlla daf fi nekk, te coobare Yàlla mu ëmb lépp. Ëpp naa def, ëpp naa xalaat nga ni julli gii may julli, woor gi may woor, natt azaka ji may natt azaka moo may yóbbu àjjana force. Boo ko defee jum nga, daanu nga. Waaye jigéen ci liñ jàng ci texte bu leer naññ ci Alxuraan wala bu leer naññ ci xadis, même bu leerul ci Alxuraan ji, bu fekkee am na ambiguïté tuuti ci suñ nopp, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na jigéen bu jullee juróomam, muy les cinq prières, woor weeru koram, natt azakaam, dugg toppatoo borom këram, dugg aljanna. Parce que xam na compréhension bi Yàlla jox jigéen ci ni fii mu nekk munu fee def dëgg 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 liñ maanaam liñ ko fi sàkkoo. Kon dafay am benn compréhension bu mu dawal digganteem ak moom. Loolu mënut a ñàkk. Wolof dafay wax ni nag bu ñuul ku ci am soow mu weex, ah, sante ko Yàlla. Nag wu ñuul wi nag mooy jigéen. Moo tax gis nga tax ñu ni naaqisaatu aqlin wa diin, naaqisaatu aqlin wa diin. Lépp rek sang bi jàngale na ko ci façon boo xam ni boo ko digloo rek mu dimbali la ci jigéen, mu dimbali la ci moom ba faaw.
Waaye xëy na suñu seetlu, du ñuy seetlu léeg-léeg, suñuy seetlu parfois day xaw a tuuti. Mooy tax yu baree bari ci wàllu dégg di ñu xaw a raw. Waaye boo seetloo tuuti di nga yegg ci xaqiqa bi. Mooy koo xam ne weer wi mun laa assuré ni dina weer, dina woor lépp. Benn jigéen du la ko assuré. Xëy na ku yegg ci étape boo xam ne muy étape wallaay yaysna min al maxiidi min nisaikum, wala boog ña ca yeggagul, xëy na ku dul kooku mënu laa assuré ni dina yegg ci benn étape bi ci dina eggale weer wi. Bu ko defee aussi nga xam ba tey ni jigéen loolu lépp dafay dugg ci compréhension bi ko Yàlla defal. Mun laa garantil la weer yépp dina ko julli. Mbooleem li ñuy def ci wàllu diine, jigéen day am rupture ci loolu, day jekk ba ci yàgg mu am ci rupture. Loolu nag mu dellu ci histoire bu yàgg ci seen digganteeg maam Hawa. Nga dégg ñenn ñi naan lan moo tax Hawa di laaj lu muy laaj laaj. Waaye mën leen ka loolu décision Yàlla la. Li ñu wax fi, li ñu wax ci émission yi passé, li mu bëgg nga xam ko rek ngay xam, li mu bëgg nga laaj ko ngay laaj, li mu bëgg nga wax ko ngay wax. Foofu nag bu ñu def, bu ñu jaawale lépp lu waxuwut Yàlla waxuloowu ko kenn. Léeg-léeg nit wax lu waxuloo, lu wax lu maanaam loo xam ni waxuwut, loolu nag keccet ca Yàlla ndax bokku ca. Yàlla moom moo yor li baax lépp, la ca des yoonam nekku ca. Kon jigéen sàkkuwuñ ci moom lu bari, ndax xam nañ tabiaam, xam nañ nature am, xam nañ xaalam. Xaalatun tatagayaru xaalan ala xaalin aw zamanan maana tilwa tilwa al axar. Kon kooku doo compté wu ci moom. On compte trop sur la femme. Mën nañoo compté wu ci moom nag, waaye duñ compté wu ci wàllu xel, ci wàllu diine. Li ñuy compté wu ci moom du bari, waaye nag ñu bàyyi xel ni sànq règle day am exception. Exception Yàlla moo koy def, du nit ki moom moo koy sabablu, waaye Yàlla mooy def exception ci léeg-léeg ci yenn mbir yi. Ba bu ko defee nag, da ngay daal di mën a nosu ci lancé boobu rek, xam ni moo tëral lu ko neex, lu ko neex lay defee. Ndax it logique tënku ko, logique benn tënku ko, logique bu boppam la yore, principe bu boppam la yore, mooy xool naka lay soppax ndikoo ci biir principe boobu. Bu ko defee kon nit ki rek liy nekk ci moom ndam mooy mu jéem a nosu ci lancé boobu, xam ni noonu la Yàlla bëgg a tëralee. Kon jigéen mbiram lu mat a taxawaat la, tey lu mat a bàyyi xel la. Ndax waxtaan wu mel nii, yaakaar naa bu fekkee juum ma, def nañ ko bu yàgguloo ci université, bañ ci waxtaan ci wàllu jigéen, ni képp ku jàpp ni julleek woor ak yooyu moo lay yóbbu aljanna, loolu njuumte la. Yaakaar la ca nag, yaakaar ndax wax dëgg Yàlla dafa am loo xam ne yaakaaru na nag. Julli jot nga jóg julli, woor jot nga woor ànd ak ñëpp, natt azaka, loolu yëpp dafa yaakaaru wax dëgg Yàlla. Waaye boo ci compté woo de trop, jafe-jafe day am, ndax yooyu dafa am yu mu war a inculquer ci yow, ci sa valeur, ci sa jikko. Yooyu mooy tax nga mën a dem nekk ak société bi nekkin bu baax ba Yàlla kontaan ci yow, maanaam à l'intermédiaire de la société, pour mën laa yóbbu fa mu la bëgg a yóbbu, mën laa dimbale nam la bëgg a dimbalee. Bu yooyu yépp amul, kon julli gi, woor gi, natt azaka gi, ndax am na effet ci yow? Lu mat a bàyyi xel la. Xam naa ni waxtu yi xoj nañu, dañuy yem foofu ba bii di ñëw incha Allah ñu yeggale ko. Qul in dalaltu fa innama adillu ala nafsi wa in ihtadaytu fa bima yuxi ilayya rabbi innahu samiun qarib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.